Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mbokk yi, ñu dellu siwaat sunu kàddu jëme ko ci nuyoo bu ànd ak sant ak ngërëm, tàmbale ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di sant Yàlla bu baax a baax ci jëf ji nga xam ne sëñ Naar mii ànd na ko mbokki waa Turki yëpp jëf ko te sëñ Touba tax. Nu am ci tawféex ju toll ne ki fi toog jotaay Sëriñ Touba teg ci ay gëtam, dugal ci aw làmmiñam, sant ci xolam, boole ko yitte ju toll ne am yitte ñu indil ko liggéey bi fii ci Poroxaan. Xañ na ilham neew na ci xolam loo xam ne mënu ko woon a wax, mu tudd soxna ci soxna yi ne su ngeen demee boole naa leen ak moom. Ñu amaat tawféex ju toll ne soxna soosu ba ñëwee xol ba it Yàlla tabbal ca muy sosaat ci liggéey bu beneen liggéey, muy muket yi nga xam ne mi ngi koy sàkku ci sëñ Naar ak ñi mu àndal. Pas-pas feeñaat ci dogu gi nga xam ne ñoom dogu noon ci ne fas nañ ko yéene amal li wa ci laay xaalisatan. Loolu ak sant Yàlla la, ndax dañu wax ne sëriñ bi ñett koy wut waaye kenn koy am. Ñett ñiy wut sëriñ bi nag, kenn ki ab dof la, kenn ki nit la, kenn ki nit ku nite la. Ab dof moom du am sëñ bi mukk. Nit koo xam ne dafa yem ci nite, nit képp du am sëñ bi, ndax loo wax daf koy étudier ak di ko xalaat. Nit ku nite nag mooy ki nga xam ne lu mat a def mu def, lu mut a def mu bàyyi. Te dara ëppul njariñ liggéeyal Serigne Touba. Jëwriñ ji nga xam ne moom lañ la booleel ci liggéeyal Serigne Touba bi, kàddoom jib, nga am yéene ak pas-pasu jëf loolu. Loolu yiwu àdduna ak alaaxira la, ndax Sëñ Cheikh Mbacke dafa waxoon ne yiwu àdduna ak alaaxira ñaar ñi dajale nañ ko: murit bi jàpp ba sell fa séene jàng xasida Sëñ Touba, ak murit bi nga xam ne ab sëriñam dafa wax bëgg-bëgg ba ay tuñu sëriñam rafee bala muy daanu mu fas ko yéene ca xolam, dajale na yiwu àdduna ak alaaxira. Lii nag ñu tëje suñu wax ci jëf du hasard mukk, ndax barab bii di Poroxaan bi ko Cheikh Ahmadul Mouhamadul Basir di taxawu, Sëriñ Assane maami sëñ Naar mii la jàpp ci loxoom ak sëñ Matar Xërilaam ak lenn ci ay mag, ñëw saytu barab bi di ko màggal, am laaj ci ndigal ay kilifaam ba nu jox ko ko, mu ne Sëriñ Assane lépp luy xeetu xéewal ci sa loxo la tege. At yu yàgg Sëriñ Assane di ko def, ba wax nañ ne am na jamono bi nit ñi wuysee Poroxaan, mag ñi seeni njaboot di ñëw, ñu daan dajee ci ak garab, dama fàtte turu garab googee. Ñu am keneen ku fa indi ay xéewal, fekk booba yu sëñ Assane dafa xawoon a naaje. Wax nañ ne mag ña ban gisee T45 ba di ñëw, dañoo yëlëb seeni loxo ne ndabi sëñ Assane yaa ngi ñëw. Kon sëñ Assane am na cër fii ci Poroxaan. Loolu la sëñ Naar Assane ab taawam, yal na ko Yàlla dooli leer, bàyyi koo fi daaw, doon doxal di ko doxal ba ñëpp fekk si ko ci. Mu wax ne lañ daan def ay xeeti ñam la yoo xam ne mënees na ko wetti, waaye Poroxaan naa fi indi lu kenn dul wetti. Bokk na ci ñi fi njëkk a saaf ay xar di ko fi indi. Ba tax Sëriñ Moustapha Bassirou waxoon nga ne ko Naar Assane del ñëw waxtu ndékki, ndax sa ndab yi nga fi indi gani sëñ Touba yi laa ko jox, sama gani Sëriñ Touba yi laa koy jox. Kon buñ demee ba ab sëtam ànd ak ay mbokki taalibeem di liggéey liggéey bu ñu mel ni indi ko Poroxaan, hasard munta ñàkk. Sëñ Muntaxa nag daaw géej dañoo Poroxaan ba noppi, ba ñu Poroxaane ba noppi, man ma ànd ak ndaw yi Sëriñ Omar yi dem di ko ziyaare ji. Ba ñu demee daan ne ko lii daara ja, mu ne wool diw jox ko ko moo ko yor. Ma ne ko lii dundu donga ya, mu ne ma joxal diw lii moo ko yor. Ma ne ko lii sa addey boppa, mu jël def ci poosam. Daan may wax baat boo xam ne loolu rek laa gis ne la yëg ci li mu def ak Naar. Damaa wax ne ma kër gi day kër goo xam ne su ma wéetee dama koy xalaat, moo tax bu mu leen gisee sama xol day sedd. Kon sëñ Muntaxa ku bàyyi kër, ku bàyyi xel kër sëñ Omar la, rawatina kër sëñ Assane. Ndax sëñ Naar Assane yónni na ma ci sëñ Moustapha Nawel, ma ñëw ne ko sëñ Naar Assane moo la jox addiyee ji, nee na nga ñaanal ko. Mu ne ma boo demee nee ko la ma sama baay waxoon dong laay xool ci moom. Sama baay sëñ Moustapha Bassirou moo ne ma woon Naar Assane sa baay la, dee ko ñaanloo. Kon ñoo ngi ziare sëñ Abdoulaat mi nga xam ne mooy wëllëre sëñ Naar ak mbokki Turki yi, di rafetlu seen taxawaay. Yal na Yàlla fay leen lu waay def sa bopp, rawatina jëf ju jëm ci sëñ Touba. Noo ngi taxawal foofu suñu kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di siyaare sëñ Cheikh Jékki mi nga xam ne moom lañ àndal, mu nekk kilifa sëñ Naar. Wax dëgg Yàlla, jëf ju sell Ju sedd xol moo tax mu bàyyi ay yitteem ñëw ànd ak ñun. Kon nag sunu xol sedd na bu baax ci jëf ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy seetaan di ñu topp ci site bi nga xam mooy Académie Minane. Ñu am tawfiix ak mbégte bu baax ci barab bu sell bu màgg bi ñu taxaw, muy barabu soxna Mariama Jaaratullahi. Ñëwoon indi woon addee ji nga xamante ni moom lañ doon liggéeyal donga soxna Jaara yi. Àndoon na ci suñu jëwriñ ji di Serigne Naar Assane ak mbokki taalibeem yi ak waa Touba Turquie yëpp ci ndigalu jëwriñ Serigne Amdi Moustapha Gueye. Ñuy sant bu baax nag ci jëf ju rëy li, jëf ju sell ji. Wax dëgg Yàlla, bañ ko jébbalee sëriñ bi ci bisub gàmmu ga ci Cheikh Mamadou Mountakha ci Touba, da cee am tawféex ak ndigal jum ci joxe ne yóbbu leen ko Poroxaan, boo leen jëmee ngeen teg ko ci loxoy soxna maam Awa Dem. Biñ ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, fekk nañ fi mbégte gu yaatu goo xam ne nii, mbégte gu kawe goo xam ne nii si ñi nga xamante ñoo ŋànk daara soxna Mariama Jaaratullaahi gi, ba ñu am mbégte goo xam ne nii tabal nañ ko seeni xol, yëg-yëg goo xam ne ni wax dëgg Yàlla seen borom rek lañ koy seddal. Waaye tamit ñun ñu am ci tawféex goo xam ne nii biñ indee liggéey bi, beneen ndigal da cee tabbiwaat, muy ndigal loo xam ne nii daf ñu ko sasaat ngir ñu liggéeyale ko soxna Jaara ci dongaam yi, ci njabootam yi, muy tuttànk yi, muy ay moquette yoo xam ne ni fii la donga yi di toog di jàng alxuraan, ci la donga yi toog di jàng alxuraan ngir téere suñu borom bi. Comme ni ma ko waxee léegi soxna si, nee naa day barab bi day dégguma fenn ci àdduna bi fu ñu ne pàkk bi toll bu toll nii ay soxna kese nekk fa. Soxna soo gis muy daagu ci biir kër gi, dënnam alxuraan moo ci nekk. Kon barab bu saf sàpp ak alxuraan la, jaww ji saf sàpp ak alxuraan la. Nañu bàyyi xel ndigal yi nga xamante moom la ñu waa daara ji joxaat te sëriñ bi jox ñu ko, muy moquette yi. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne nii jëm na ci daar yi fi xale yi toog di jàng alxuraan, ñu ñoo ci war a def suñu kemtalaay kàttan ba indil ko waa daara ji, ànd ceeg sëñ Naar Assane bi, ndax bi ko soxna si waxee ci daar daar def na ko loolu ngay sàkku ci ñun. Muy liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla ku ci nekk war nga cee fas yéene wane ci sa yéene, ndax fi ñu tolloon ba soxna si yëkkati kàddoom ne liggéey bi de am naa ci mbégte goo xam ne nii mbégte gu yaatu la, waaye dafa am leneen loo xam ne dama ko yéene ngir yaakaar leen ci, muy ay moquette. Bi mu ko waxee ci daar daar, sëñ Naar mi dana ko loolu nga bëgg de sotti na ci kàttanu suñu borom, danañ ko def ni nga ko bëggee. Te moquette yooyu dara taxu koo jut lu dul fu dongo yi toog ngir jàng alxuraan. Kon ñi ngi soññ suñu bopp, di soññu mbokki taalib yëpp nga xamante ni yéen a ngi nekk Turquie, di wax ne nañ ci feeñe ak yéene ju sell, feeñe ci jëf ju sell, ndax fu mat a dem lay dem, fu mat a dem fa lay dem. Kon ci alxuraan la jëm. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Képp koo xam dégg nga kàddu yi rek, na nga ko waajal te xam ne bëgguñ tamit liggéey bi yàgg, ci diir bu gàtt lañ ko bëgg a def. Te ku mu rëcc nag xanaa da ngay dabi jiwaat. Kon bëgg nañ képp koo xam ne nii rek yaa ngi ci dëkk dégg suñu kàddu rek, bëgg nañ sa ñàkk tàbbi ci. Kon loolu moo nekk kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Naar waxoon nañ ko soññee, di ci jiital sëñ Amdi Moustapha Guèye nga xam moo ne jiitu ci liggéey ba ak mbokki taalibe bi, jëwriñ ñu ko àndal yëpp. Ñu ngi ci baax bu baax, ñu ngi ciy soññee bu baax, rawatina nag waa kër soxna Mariama Jaaratullaay yi nga xam ñoo nekk ci daayira yi soxna Jaara ji. Moom ni nga xam ne jëf yi seen i jëf la, liggéey bi seen liggéey la, dañ ciy ànd ak yéen rek di leen ci gunge, waaye ni ngeen xam ne yéen a ci jiitu. Ñu ngi leen fàttali bu baax liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla soxna maam Awa Dem bég de mbégte koo xam ne nii wax dëgg Yàlla, te ñi ñu fa teewoon xam nañ fi ko yëf yi toll, ni mu ci mel. Kon nag nañ ko waajalaat bu baax a baax, di jéglu bu baax nag, di ñaan ci barab bii ñu taxaw muy barab soxna Mariama Jaaratullaahi, képp koo xam ne nii dugal nga ci sa ñaq rek, yàlla na soxna Mariama Jaaratullaahi fay ngën ji fay, fay la àdduna, fay la alaaxira, ci barke Seex Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.